Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi nga xam ne moom la ñuy fàttalante day laal lool pas-pas. Pas-pas ñaar la: mooy gëm Yàlla ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ak safaanam ba. Mu am nag bu nekk ci seen diggante. Bi ma mujj a wax ak bi nekk ci seen diggante, bi ma jëkk a wax mooy al imaanu billah, safaan ba mooy al kufru billah. Bi nga xamante ne moo ne ci diggante bi mooy ashirku billah. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ci doxinu jamono, léeg-léeg nit kaf ba ne nit ki yow kaafir nga walla mushrik nga, ngir ab jullit bañ a dox jëm ci ñaar yooyu benn te toog ci bi ma jëkk a waxe, mooy al imaanu billah ak yami àndal yépp. Day mata ràññee lool li wax ko nit di doy war lépp, fexe ba niru ko moo ko yées. Yal nañu ci Yàlla musal. Ci wax ji nga xam ne ci laay waxe nii, gëm Yàlla ko safaanam rek moom la wax ji gën a ëmb. Li neen kii ku gëm Yàlla wala gëmul Yàlla rek. Diggante bi nag ba fa nekk, léeg-léeg nit gëm Yàlla di ko jëfandikoo te du ko yëg, di ko jëfandikoo te du ko yëg. Bu ñu leen bëggee ràññee ñoom ñaar mooy lan? Imaan moom ñu baree bari bu leen leerut benn par benn nit, soo ne ko mu'min nga, mu daldi wuyu léegi, yow mi ku gëm Yàlla nga, mu nangu. Ku gëm Yàlla day ànd ak yami àndal yépp. Yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rusulihi, ba aaya ba àgg. Waaye safaanu imaan mooy al kufr, mooy ak weddi. Bu ñu ko bëggee leeral moom leer na nañ, mooy koo xam ne ci pas-pasam daf caa dàq amuk suñu borom gi sax. Suñu borom mi, Yàlla mii nga xam ne ñun moom la ñuy jaamu, mu wax yonent bi nu ñu koy jaamoo, am nañu dàq ak amam. Loolu mooy kufru dëgg, moom mooy ak kéefar. Benn ñaareel ba, melokaan yi nga xam ne suñu boroom moo ko moom, arrahman, arrahim, almalik, alqudus, assalaam, almumin, almuhaymin, ba mu àgg mu teggi teg naa yan ci Yàlla musal. Waaye lu ñu ne Yàllaa ko bindit, moo ko defar, mu sàkk keneen ca pegg ba layal ko. Waaye lu ñu ne wii tur Yàlla dong moo koy moomet, léegi tey mu jéem koo tuxal, xawma lu mu fay teg nag, waaye du ko gëm. Rawati nag ndaw Yàlla doon yónni, moom koo ci tudd mu ne waaye ba wax ja doxe fa nax saay. Waaye yi nga xam ne it dañ leen di gëm yépp, al imaanu bil ghaib, gëmu ca benn, lu ci ne danaa la indil ma firnde. Te bari na yoo xam ne des koy gëm te desu ca mën a am firnde. Ci misaal, bu ne nit ki diw mooy baayam, day judd rek ñu di ko wax, waaye mënu caa am benn firnde, te ñépp koy gëm, mu gëm ko, mu gën leen ko gëm, di ko tiitaroo naan doomi diw laa. Kon li ñuy gëm te mënu su saa teg loxo, mënoo koo wane, dana gàññ. Waaye amuk Yàlla gi moom ci lim yilifeek nim moomeek nim bindeek lépp daf koy tuxal sànni fële. Léeg-léeg sax mu dem ba àgg ci di jéem a daganal Yàlla araamaloon.
Loolu nag balañ cee sori, am nañu gis xaat wàññeenam. Bokk yi, am na ci àdduna bi ñoo xam ne seen kilifa daf leen defal fatwa. Fatwa mooy loo xam ne seenu xam àggu ca woon, xamuñu woon nuñ cay def, muy leen def leen ci nangam te dogu ca, mu jaral ko nu lekk. Am na ko seen kilifa daf na leen woon, fekk ñi nga woon ci jamonoy xiif, xiif bu metti, boole ko fitna, mu def fatwa ne leen lekk leen lu ngeen gis, lekk leen ko ba mu des nit rek. Bañ demee ba génn ca fitna ja ak xiif ba it, donte foofa pas-pas bu wér di islam mën na fa ànd ak ñoom, fa man turra gayra baaxin wala aadin fala ithma alay, innama xarama alaykum almaytata waddama wa laxma alxinziri, ba àgg ci fa man turra gayra baaxin wala aadin fala ithma alay. Waaye ñoom dañoo dem ba fitna ja dañ, xiif ba dañ, ñu wéy ca lañ doon def, di lekk lépp lépp, bay lekk yi nga xam ne tere ga ko suñu borom tere tegiwul fenn lu dul njariñul nit ki. Bokk yi, kuy dem bay lekk jaan, di lekk njugub, njugub lu ci ne luñ cay lekk, xanaa dañ kumpa, di lekk ay gunóor, rawati sax di ko def ci anam gu metti, di leen lekk te fekk ñi ngi dund. Waaye tàmbali lañu gis wàññan bi, ndax am na wéradi guñ naan rab yi ñoo koy jox nit. Moo ne bu ñu bàyyi woon rab ya mu ñu ne fañ nekk, nit fa nekk fa mu nekk fa mu war a nekk, mën nañu bañ a laalante bay wàllante jàngoro. Kon pas-pasu iman bu dëgër tàmbalee fi ñu la tàmbaloo, yem fañ la yemloo. Gis nañ xaat lu ko wuutale ak kufru gu wér gu wér péng goo xam ne dara raxu ko, dem bay daganal loo xam Yàlla da koo araamaloon. Bari na daal ay melokaan yoo xam ne ku koy dund dañ naan kii kaafir la, ci kufru la nekk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla ne wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axiri faqad dalla dalalan baida. Koo xam ne daa taxaw fee, imaan taxaw fee, mu taxaw fële, tàmbalee ñàkk gëm ak weddi gu mat sëkk Yàlla, amuk Yàlla gi ci boppam. Ku ko xas ba tuxal, tuxal na lépp lu ñuy gëm, ndax lu nekk dañ caa war a wane firnde. Boo ko ne woon nu la sa wajur amee, du ko mën a firndeel, ya ca topp topp ca. Moo tax mu ne ñooñu dëgg-dëgg ñooy dund kufru dëgg nag, ndax mbooleem li Yàlla bind, jullit bi di ci gis Yàlla, ñoom dañ koo tegg teg fële. Waxaale wuñ nag ëllëg daa am ëllëg, moom waxuñu ay waxam. Nee na su ëllëgee danañ xam ne kañ fay fekk mooy Yàlla, ndax Yàlla du leen peeseel dara, dañuy wàcc rek, mooy leen jubal leen fële te duñ ko sañ a bañ. Ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fa xabitat amaluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Kon boog bokk yi, ak kufr kenn waru ko wax ab jullit. Menn mag mu nekkoon fii Tuubaa, Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, am na xew-xew bu amoon fa. Xew-xew ba amee woon, kilifa gu mag jóge fa ñëw fi moom, ne ko dama defe ne ku jógee barab sàngamam lu ma wax rek dëgg la. Sëriñ Abdul Ahad ne ko waaw waaw, waaye nag sëriñ bi, yow del wax rek lu ma wax dëgg lay doon, waaye lu ma dégg dëgg lay doon moom kenn Yàlla mayu ko kenn. Kon baatu kii dañuy kafante di ko wax, am ñuy joxañ aw naan leen yi ay kuffaar lañ. Loolu ëpp naa wax nit ki, ndax la cay tax a bokk kenn ñaanul ñu di la ko wax. Waaye am na bu ma tuddoon léegi, imaan leer na, al kufru leer ci tënk bu gën a gàtt mu neex xam. Li dend ak moom tudd shirk moom moo yées, ndax mushrik bu nekk nee nañ kaafir la, waaye doonut ne kaafir bu nekk mushrik lay doon. Kon mushrik moo yées kaafir, shirk di ko dund moo yées kufr. Shirk mooy lan? Mooy yamale Yàlla képp ak mbindeefam yi.
Maanaam boo tegee bi ñu leen Yàlla ngi daal ba nga nangu, da ngay jëli keneen teg ne mook Yàlla ñoo maase, ñoo tolloo, mbokkama moo koy wettili, moo koy dimbali, ba li nit di defal moroomam jeex diggante kooka suñu boroom. Subhanallah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wala boog léeg-léeg nit ki juum juumlu wooyee benn ci melokaani suñu boroom yi nit, loolu Yàlla xeebu ko de, xeebut yéemut, Yàlla xeebut yéemut. Misaal, suñ Abdul Xaadir mas na yónni ki ne ko koo fa gis, mu ne ko feede Samat rek a fa nekk. Mu ne ko déet, Abdul Samad moo fay nekk, waaye Samat bët du ko tege. Ba tur yooyu jeex, Karim ak Samad ak Wahab ak yooyu yëpp, pas-pas bu dëgër da ngay jiital Abdul Wahab wala Abdul Samad wala Abdul Karim. Loolu la jàngale foofu. Te Samad kay moom bët du ko tege. Huwa Allahu ahad as-samad, as-samad huwa allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon mooy fab Yàlla teg ko ne yamale ko bindeef kepp. Loolu nag ku ci dugg day daal di tàmbalee bëgg a wutal moomeelu suñu borom gi rububiyya rab ku ko cay dimbale, koo xam ne bu fa Yàlla nekkul moo fay nekk. Yàlla ñu Yàlla musal ci bopp pas-pas. Moom la nit ñëw ci suñu mag bi ne ko gannaaw bu Yàlla ak yonent bi wéyee, mu ne ko ah, mu ne ko yow mii, mu ne ko déedéet, su boobaa kay du ma fa ne. Wala ne lii bu dul woon ak diw du sotti. Moo ne ak a bari ñu koy wax te seetlu wuñ ko. Bu dul woon ak diw, manis naa wax nag ne Yàlla de moo ko sottal jaarale ko ci diw. Da ngay dégg sax ñu dem ba naan bu yemal xayaamaa lu fa diw amul du ma ko soxla, moom du ko soxla. Te fekk yemal xiyaama daa ñëwagul rek, jàmm xew rek. Waaye léeg-léeg nit ki lu tuuti ci aw yaramam loo xam ne buñ ko dindee du tey dund. Ci misaal bëñ buy metti rek, bëñ yu sew yi nga xam ne duñ yëy duñ yàbbi, ne raw 3 waxtu ci guddi. Li muy jëkk a def moom day dàq amuk ki mu doon wax moom nan moo jàppale Yàlla. Waaye day xool ba xam am na doom yu ay doom lay mujj yaakaar, duutu yaakaar ni sax, waaye ay doom yu sew sewaan yi comprimé yi lay tëb wutali benn ba xam dana ko seddalam déet. Bu téyee nelaw, bu xëyee wuti ab dentiste, bu ko nee tëddal mu tëdd, bu ko nee saqatal mu saqat, bu ko nee jaaxaanal mu jaaxaan. Nangul loolu mbindeef ba noppi, Yàlla mi bind bind ko bind la, jàmm am rek nga ne mook diw, Yàlla ak diw ñoo ànd, ñoo bokk liggéey bi. Loolu ñu tuddee shirk dëgg moom. Lu mat a moytu nag la, ndax Yàlla nee na ku ko wutal koo koy dendaleel xañ na la aljanaam ba noppi, xañ na kooko aljanaam xañ. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna. Te ku demul aljana xam na fa mu jëm, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Daal ne tey ngeen a jàpp ci Yàlla mi nga xam ne mooy tegee mooy teggee, moom boo wutalee Yàlla kum dendalit léegi te nga fàtte ko. Te bokk yi kooku ma wax léegi mooy aaya bi may bëgg a jàng rek. Fi mu toll nii suñ demee ba dentiste bi mënu ci dara, wekk na bëñ ba texut teewul fa bëñ ba tëddoon di metti di wéy, fu lu ñu yóbbu ko fa, mocc kat mocc, lugg kat lugg. Ku ne xam na ne métti wu tëy rek day gën di néewal nit ki doole ndax duutul nangoo lekk. Waaye ana lu ñuy mujj wax, demaat ci Yàlla mi ko bindoon rek, Yàlla mu wutal moroom, day fàtte ñépp ne ah lii de Yàllaa ci des. Moo tax bala ñu ta àgg foofu war naa wàññiku. Walladina tad'u dalikum allahu rabbukum lahu almulk walladina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min xitmiirin In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum. Yow la, yow la, yow ak yow la ak yàgg Yàlla. Nee na jàmmay xew rek, waaye bala dara di métti yee la xaaju guddi, bu ñu xëyut wax ko ko mën na ko ba ñu yëg. Moom ma nga nekk foo xam ne ma nga wël sànguwaat ba dëgër, feddliwaat ay nelawam. Kon boog nee na bu ëllëgee soo naan ee diw, ee diw, ee diw, te fekk lijjanti ko gut, du am ci yow soxla. Te bu lijjanti ko yi tamit jaar jàll, boo jàll gut du ngeen gisante. Daan na nag kii koy wax ak yéen mooy tabaraka wa taala, moo xam lépp, te leen lu nekk boo ko bëggee xam da ngay xam, da ngay dem ca ka ca jaar ba jàll. Wala yunabbi'uka mislu xabiir, laa yunabbi'uka mislu xabiir. Dëkk bu musta dem kane fa laa jóge nii, lu mu la ca wax te gëmoo ko, mënoo gëm keneen. Kon buñ ne diw doon na ci Yàlla dara lu dul ab jaamam, da ko war a weddi balaa layoo di am, ndax layoo ngi ñëw ci kanam. Wa yawma naxshuruhum jamian, moom Yàlla moo ko wax. Thumma naqulu lilladina ashraku ayna shurakaaukum alladina kuntum tazumun. Nee na bis bu dajalee ñépp danaan waaw, ana gaa ya faroon, ana ña ngeen doon tudd di ma tudd? Kuñ joxoñ mu ne man kay du man, man kay bu ma joxoñ. Su ko defee nag poñente daal di am. Kon kii kaafir la, wax ko ab jullit dëgg-dëgg lu garaaw la. Waaye li gën a garaaw mooy ab jullit jaar ci yoon wuñ ko koy waxe naan kii kaafir la wala kii mushrik. Bu fekkee kaafir mooy ku wedd Yàlla ci boppam, amuk Yàlla gi, ni ki gëm Yàlla di gëmee noonu lay weddee moom lépp. Waaye mushrik nag daa teg ab tànkam fii ci biir imaan ba noppi, Yàlla mi mu gëm muy kenn ki ñu war a gëm te Yàlla yonente bi jàngale ko, mu wutal ko ku koy dimbale wala ku koy wettali. Te koo xam ne ku mën a waxtaan ak nit ñi la te bari xam-xam lool, rahmatullahi alayhi, daana wax ne Yàlla bi muy bind li muy bind, kenn nekku fi woon ku koy jotali tournevis wala nga di ko jox pont yi wala nga di ko jox marto yi. Loolu bind bu gàtt la ci xam dund tawxiid, xam ne Yàlla kenn defalu ko dara dara. Suñ mag bi jàngal ne ko ci ab téeréem, téere yi nit ñi bari jëkk jàng, tasawudu saxaar wala tasawudu suba, ne yii la nit di jàpp buñ koy wax Yàlla ju mën a doon, yii lay jàpp yoo xam ne yii moom ku ñuy wax Yàlla mënu koo ñàkk. Ba ci gën a simple mooy moo fi jiitu te kenn fekku fi kenn, moo fi mujj te du fi des ak kenn. Di ko lim ba agsi ci ne yii mu ñuy xéewale sax waru ko ci ñun, da koo neex rek, da koo soob képp muy taw ak a saxal ak a ñoral. Waaye ku munta fekk Yàlla ci loolu, baye boo nga doon as njaamam, te ku nekk nga joxoñ ko mu doon jaamu si Yàlla kese. Lu ko mooy layoo ma naam ëllëg. Kuntum tazumun, zaama niñ koy tekkee mooy diw nee na yeey, nee na yeey, moom ki nga koy wax du ko gëm. Diw nee naay, nee naay, zaama, zaama allazina kafaru an lan yubaasu, qul bala wa rabbi la tubaasunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dalika ala Allah yasir. Moo tax ñu ne mushrik boo gis rek dugg na ci daayirab kaafir, Yàlla nuñu ci Yàlla musal. Te am na ñu ñuy joxoñ naan leen ay yéefar lañ, doonuñu ay yéefar. Alxuraan nee na du ñuy yéefar, mooy ñu tuddee ahlul kitaab. Ahlul kitaab nag nit mën na caa bokk ba nekk ba noppi nekk mushrik. Mooy ñi nga xam ne nangu nañ amuk suñu borom gi, gëm kenn ci ay yonente am. Waaye kaafir dëgg moom mooy koo xam ne gëmut Yàlla, gëmut benn yonent. Waaye mushrik mën naa nekk ahlul kitaab. Yàlla na Yàlla musal ab jullit ba muy dugg ci daayira mushrik, bay dugg ci kuffaar. Yàlla nag nee na ku fexe ba dugg ci daayira kuffaar yi, dëkk na ko bëre.
Te Yàlla moom ku léewtoog moom, ku bëgg a léewtoog moom, na nga xam ne doo ci jële ndam mukk. Xaw ma ñoo daan ba agsi foofu, waaye doo ko jàll moom fenn. Ba mbër mu mag ma ñëwee ci suñ bu mag bu fekk ko njaareem, mu ne ko looy noo tudd? Mu ne diw, tur wu ñu xam. Mu ne ko looy liggéeyee? Mu ne ko damay bëre. Bëre moom ku dégg wolof da nga xam lu mu doon. Mu ne ko ñi nga daan ak ñi la daan ñu ci ëpp? Mu ne ko kenn mësuma daan. Ñu nodd, sëriñ bi jaar ci làkk ba bu ñu ko defaloon, nga xam ne buy julli ci lay jaar, ndax bañ nit ñi dal ci kawam. Njaboot ga ñoo ko fa defoon, bañ nit ñi dal ci kawam. Làkk bi daa leru permi ba ci pénc mi, mu ñu def ko beneen bu ko wër ba ca jumaa ja, jàkka ja. Bi kooku tolleeg moom nag di xàll, sëñ bi jàkkaarloog armée li njaareem yi, ne ko nga ne musoo da kenn musulaa daan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñu tëdd fee ka leen daan, nga defee ne yàgg moom ku man. Mu ne ko dimbale ma de, bu ma léewtoog moom mukk de, kooku kay xalaatuma léewtoog moom, ñaanal ma de, bu ma xiir mukk ci ma di ko dëkk bare, te Yàlla bu ma jàgg di roog ni may def gaay. Loolu tam bind bu leer nañu la. Foofa jàngal na ko fa tawxiid. Moo ne am na ñuy wax kuy bëre naa ko li feeg yaa ngi ànd ak man doo dégg muñal. Waaye kooka bu ñu jëlee way juri mbër ma nag, bu mbër ma jooy lu mu koy wax? Muñal. Lu mu yàgg-yàgg, bu fekkee bokk nañu fi yàgg, dañ koy mujj daan. Muñal moom faw kuy daan di ko dégg, ndax Sëriñ Tuubaa leeral na ko sax, nee na ko booba nekkul daan da ngay bañ a bëre kenn. Moo tax dëkk gi kuy dund kufr ak kuy dund shirk di bëreeg Yàlla mooy aayaat yi suñu borom di wax ne yuriduuna an yutfiu nuur Allahi bi afwahihim, dañoo bëgg a fay leeru suñu borom gi ci seeni gémmiñ. Lamp yii xew léegi sax, toog fa di ko ëf ak sa gémmiñ, ku koy def di naan kii daa wérut, leneen a koy fay lu bokkut ak ëf mu fay. Waaye yaba allahu wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkafirun. Foofu kufr la fa jëfandikoo. Daane huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaqi li yudhirahu ala diini kullihi walaw kariha almushrikun. Fi may jeexale mooy nit ki dana nekk mushrik ci sa pegg, nga xam ko, muy jëfandikoo yi ma wax nii ak yi ma waxut yépp, wala muy jëfandikoo ak kufr, nga rafetlu ko ba tudd ko sax mbokk, naan suñu mbokki nangam yi. Loolu it ku leen ko nangul da ngay dugg ci seen biir daayira boobee. Alquran nee nañu roy leen Seydina Ibrahima ak ñam àndaloon. Ñoom dañoo taxawoon fee nekk ay muminuuna saadiquun, ne képp ku àndut ak ñun ci luñ nekk da ngay dem ñu dem, te li ko tàmbalee tey ji ay noonu la ñuy doon ba faw, ba ngeen di ñuy fekk ci suñu pas-pas bi. Kon maslaa amu ci. Te bokk yi, Seydina Ibrahima moom i way juróom wi ko jur pas-pas bee la yoroon. Id qaala Ibrahimu li abihi azara atattaxidu asnaaman aliha inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin. Ayaat yuy tege ci Seydina Ibrahima ko dem ci suuratu Maryam am na ca. Lima taabudu ma la yasmaa wala yubsir wala yuxni anka shay'a, ba la ko ca fekk fekk ko ca. Waaye ñam jëkk a dogal ñoo ko gën a jege. Moo tax mu ne roy leen Seydina Ibrahima ak ñam àndaloon ci pas-pas bu dëgër. Ku ci bokkut, ku ko bokkut ak yéen, def wax leen la ñooña waxoon. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraau minkum wa mimma taabuduna min duni illahi kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum aladaawatu walbagdaau abadan xata tuminu billahi waxda. Yal na nu Yàlla musal ci kufr ak shirk ak ku koy def, te defal ñu dégg topp, te musuñu seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa lisaa'iril muslimina, amin.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV.